Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddiini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Qaalu subhaanaka laa hilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal haliimul hakiim. Bismillahi nuccukum nuuskum raddukum wa maa xarat. Mbokki julli di, gannaaw ba ñu sante Yàlla tabaraka wa taala, julli sa yonenteem bu tedd ba Muhammad xayru xalqillaahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu del ci waa di leen nuyu, nuyu ba gën a tedd, muy nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan jëmmi suñ borom ju tedd ji, suñ kàddu yi fu mu leen fekk ci àdduna goxam yi fasanti ko, fekke leen jàmm ak salaam, fekke leen tawfiix ak taysiir, sax si di leen ko ñaanal abadan, di sàkku ngeen ñu koy ñaanal li wàcci laahil karim. Mbokki julli di, gannaaw ba ñu dellu see ci seen bu màgg bii di Irsaas TV, ba tey ñuy wéy di ñaan ngeen abonné yéen ñëpp, boole di ko partagé li wàcci laahil karim. Alhamdulilah, bañ gëstoo ne du leen dikk dara te danañu jàppandala liggéey bi ñuy liggéey te jubbi gi nekk ummatu Muhammad wépp maase jariñu insha allahu rabbi, ndax ñu yaakaaruñ ci lu dul ngërëmal Yàlla. Ndax tawféex lu mu ndaw ndaw, képp ku ko partagé ba benn doomu aadama jariñu si, na nga xam ne sag fay kenn yoru ko ku dul Yàlla sama borom. Ñun ñëpp Yàlla nañu maase fay, defal ñu saxaadatu daarini bi jaahi rasulullah. Mbokk yi, comme que dañoo baaxoo heure buñ fi toogee bala ñoo tàmbali suñ dëgg dëggi waxtaan, indil leen mbir mu am solo moo xam ne kenn ku ne dana ko mën a defal boppam insha allahu rabbi. Naka noonu niñ leen ko baaxoo di waxee, képp koo xam ne sa mbiri biir def la yitteel si fànn yi dagan, moo xam li si xaar la wala riyaada wala xalwa, boo jokkoo ak ñun si numéro yi affiché rek, dinañ la teg si yoon woo xam ne boo fa jaaree da nga daje ngëneelul borom bi incha allah. Mboolem fànnay seet yi nga xam ne lislaam da ko araamal, ba tey ñu leen koy fàttali, duñ ci def benn incha allah. Mbokk yi, képp koo xam ne da nga am aajo, bëgg sama borom teg la loxo, sa aajo jooja sotti fa sens, surtout bu doonee ay kayit wala xëccoo ci barab ak yu ni mel, incha allahu rabbi, na nga dem si baatam bu màgg boobu nga xam ne lépp luy taw féex ak yërmande sa la xaj, muy arrahman. Arrahman nag da ngay ubbi miim gi ba mu yaatu lool, nga dem si xolu alxuraan di sóoratu Yaasin, da nga fa fekk juróom-ñaari mubiin. Nga jël juróom-ñaari mubiin yépp dugalaat ci miimuk rahmaan gi, ubbi waat seeni miim, adat sa tur, dugal sa insha allahu rabbi. Mbokk yi, boo adatee sa tur dugal sa, da nga koy boole suufus xorondom soo xam ne ni da nga koy jënd sa anam ba mu waree. Xam ngeen ni ñi jëndee suufus xorondom, nga boole ko ndoxu sam-sam ak sungufu ndaataatange, sangoo ko juróom-ñaari fan insha allahu rabbi. Aaju yooyu man di xëccoo, boo defee nii niñ la ko waxee si ak sellal àggatee, nga am sa aajo jooju insha allah. Mbokk yi, tey nag ñu indil leen lu am solo, waaye bala ñu see dugg si, yow mi nga xam ne ni yaa ngi may dégg te xamoo mubiin yi ma lay wax, ba sa jiitu mooy wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin, ak wa ma alayna illa al balaaxul mubiin, ak inni isan la fi dalalin mubiin, ak in antum illa fi dalalin mubiin, ak inni lakum haduwwun mubiin, ak in huwa illa sikrun wa qur'anun mubiin, ak fa isaa huwa xasimun mubiin. Mubiin yooyu yëpp ngay dugal ci miimug rahmaan gi, ubbi waat seeni miim, ada sa tur, dugal sa, boole ko liñ la wax, sangoo ko lim biñ la wax insha allahu rabbi. Mbokk yi, tey nag ñu indil leen lu am solo, am solo, am solo, lu mata teewlu insha allahu rabbi, mu jëm si boole ay way dencante wala ñu bëgg a doon ay way dencante insha allahu rabbi. Mbokk yi, da ngay dem si alxuraan, ndaxte ñun amuñ lu dul alxuraan. Wa nunazzilul qur'aana ma wa shifa wa rahma. Boo demee ba sa sóoratu Nisa, da nga fa fekk aaya bu ñu naan yaa ayuhan naasu taqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa Minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha allati tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Mbokk yi, xam nga ne aaya bi juróom-ñetti miim moo ci nekk. Ñeent yi njëkk taalib moo ko moom, ñeent yi mujj matlub moo ko moom. Ñeent yi njëkk ban miim la ak ban miim? Mooy yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum, rabbakum gi miimang si, la si xalaxakum miimang si, min nafsin miim, min nafsin miim gaang sa, waahidatin wa xalaqa minha miim gaang sa, muy ñeent yi nga xam ne taalib bi moo ko moom. Boo si dugal turam danga koy adat. Nga jàll sawjaha wa bassa minhuma, ñaari miimang fa, rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha lati tasaaluuna bihi wal arhama miimang fa, inna Allaha kaana alaykum miimang fa raqiba. Aaya bi jeex. Ñeenti miim yi mujj mooy miim yi nga xam ne nii matlub bi moo ko moom. Mbokk yi, boo defee lii nuñ la ko waxee, da ngay fekk ñaari xëtti yoo xam ne nii yu peeroo lañ, mooy ay petax, insha Allahu rabbi. Petax yooyu noonu seen desutu lekk ngay fexee am, seen desutu lekk. Boo amee seen desutu lekk, wenn wu ne nga jënd wenn dunqam, maanaam suqi si wu góor wi, suqi si wu jigéen yi. Léegi nag catul dunq bi nga xam ne moo sampi woon ci yaram wi, moom ngay dogaat, boole kook seen desu lekk, teg ko ci digg xawaatim bi nga xam ne bind nga ko, muy yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum lasi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqullaha lasi tasaaxaluuna bihi wal arxaama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Mbokk yi, nga lem ko ba mu dëgër këng ba sew ruuj, nga wut boppab ginaar, boppab ginaar, ginaar gu xonq, nga bind juróom ñaari aaya yi, xooj ko ci ndox, fexe mu naan si, nga rendi ko, jël xawaatim bi solal ko ci bopp bi. Dafa am fuñ koy suul ak nuñ koy suulee, waaye loola du nekk loo xam ne nii mën nañ koo wax ñëpp di ko dégg, waaye insha Allahu rabbi képp koo xam ne nii ab sëriñ nga, loolu warulaa jaaxal. Maa ngi leen koy laabiire, di sàkk bu baax a baax nag ngeen di partage vidéo yi te di ko yaatal insha Allahu rabbi, ndax ñëpp maase jariñu. Képp koo xam ne nii yittewoo nga ko ba def ko nii ñu la ko waxee, boo jokkoo ak ñun ci numéro bi rek insha Allahu rabbi danañ la wax fan lañ koy suul ak nan lañ koy suulee. Di leen préparer vidéo yu am solo yi ñëw ci.